Donc on était toujours en train de tourner, on allait jusqu'au Vietnam.
Ouais.
Donc voilà quoi, c'est pour ça que j'ai jamais pu donner à mon public ici
Ndeysaan.
Ok.
ce que je voulais leur donner à
Mais man,
Donné, ouais.
Exactement.
aux dernières nouvelles, Visa pour la création bi ci laa la bàyyi woon. Mooy bi may ñibbi si Paris, moom il était là-bas parce que c'est des chanteurs yu ñuy dugal fenn ci benn environnement, Cité des Arts, voilà.
Très bien. Très bien. Très bien. C'est la Cité des Arts. Cité des Arts au quatrième.
Ñu ngay jouer di créer, di bind sa ay album, mais depuis lors ça fait presque 2 ans album bi pareegul.
Ouais, tu rencontres d'autres artistes. Ouais. Non, ah non, l'album il est sorti international. Ça se vend à la Fnac, ça c'est
D'accord.
Ah, c'est magnifique.
dans un réseau quoi. C'est Canada, tous les trucs que j'ai, tous les pays que j'ai fait.
Ah mais ñun bëgg nañ tamit.
Donc, ah ben il faut que les producteurs ici ñu gën a góorgóorlu.
Et Bour, est-ce que xam nga ne moom daf ci yàgg ah?
Waaw.
Ouais.
Depuis Peace and Peace la woon.
Ouais, depuis Peace and Peace.
Ça fait longtemps mu nekk ci musique bi.
Léegi xoolatuma xoolatuma.
Mais yow ñaata at nga am yow?
J'ai 38 ans.
Macha Allah.
Kon teel ngaa commencé ah.
Il est jeune. Oui.
Ah, il est jeune ah, il est jeune ah.
Très jeune, hein?
Mais même
Qu'est-ce que ça fait ah d'être un artiste sénégalais qui bu am place sur la scène internationale? C'est toujours pas évident parce que gars yi Dakar la ñuy toj. Foog nii voilà
Oui.
toj nañ àdduna bi.
quoi ah, alors que Sénégal lu ndaw la ci.
Oui.
C'est toujours bien de nga toj ca bitim réew.
Bien sûr, c'est bon. Kii bi c'est kii la rek foog nga liggéey je pense. Liggéey liggéey mooy fay quoi. Quand moi je suis moi j'ai eu la chance de ne pas vendre mon art comme ça.
Ouais.
J'ai pas voulu vendre l'art comme ça. J'ai voulu le respecter parce que c'est quelque chose qui me nourrit. Daf may dund, ça me fait jouir.
Ouais.
Donc je du ma ko pasar pasare.
Ok.
Donc voilà, en Europe grave.
Donc la musique, ça te fait jouir. Ah, ndeysaan.
Waaw.
Très bien, ku nekk ak li nga bëgg neex
Kon musique neex
Oui,
na.
buur.
daf neex.
Waaw, musique dafa neex.
Moo tax duñ ko fowee quand tu es devant 1000 ou 2000 ou 11 000 personnes, ils sont plus graves que toi.
Ouais.
Alors man je t'invite directement ah, yaa ngi seetaan Night Show, émission bi am par vendredi ci guddi
Ouais.
Bu passé bi seetaan naa ko.
ah, ñuy jël artistes yi ak seen groupe.
Bii passé seetaan naa ko.
Seetaan nga bi passé.
Waaye.
Alors je t'invite vendredi soir.
Ben moi je viens avec mon groupe.
Ouais.
Ah ouais, Nabi c'est un artiste, il est spontané.
Ça, c'est une avis spontané. Ça, c'est une avis spontané.
Vendredi on passe la nuit ensemble avec vous, yéen ñi seetaan ci seen Night Show.
Y a pas de souci.
Donc vendredi, tu promets, yow ak sa
Inch'Allah rabbi.
Ndeysaan.
groupe en live ñu am woy yëpp.
Waaw. Ñoom ñëpp ñoom Rijal Baye Fall yëpp dañuy ñëw.
Gars yëpp ah.
Waaw,
Est-ce que
Alors qu'est-ce que tu nous mosal tout de suite sur le plateau?
murid yeeg ñoom ñëpp. Ah ben on va voir, nee naa Rijal mu ngi fii. Rijal may ñu.
Ay Rijal.
Give it up one more time. Ah. Yeah man. Mbasuma reere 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 mbëggeel la ma reeral xale bi lee toj nga sama cuukel. Mbasuma reere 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 mbëggeel la ma reeral xale bi lee toj nga sama cuukel. Tuuxi na xol tuuxi xëtër samp na doom
Yes.
xale bi lee toj nga sama cuukel. Round select.
Yes.
Basuma reere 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 mbëggeel la ma reeral xale bi lee toj nga sama cuukel.
Eva.
Gëm naa ni mbëggeel Yàlla koy saxal. Yëg-yëg bu jógee fu sori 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 tabbi sa xol. Gëm naa ni mbëggeel Yàlla koy saxal. Ni ma la bëggee fasu naaru góor du ko daw.
Laaw la cat buur.
Dinaa la tete, dinaa la raay, dinaa la foon.
Dinaa la
Yàlla ma la dénk, ñëwal ñu bëggee.
Eva.
One more time.
Zuma reere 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 nana ma reeral xale bi lee toj nga sama cuukel.
Mbasuma mbëggee la ma réeral xale bi lee. Eh, one more time. Yow mi laa fi gisoon, yow mi laa fi noboon, yow mi laa fi seenoon, tey foo mujjee ba nit ñi di la ree. Yow mi laa fi gisoon, yow mi laa fi noboon, yow mi laa fi seenoon, tey foo mujjee ba nit ñi di. Mais est-ce que mën nañ def live bi moo gën parce que
Eh mais li sax neex na ah. C'est ça un vrai artiste.
léegi xoolatuma
Mooy impro bi ah, mooy impro bi ah, mooy dem selon
ouais.
fiilatuma bi boy.
feeling bu la neex quoi.
Mais moom dafa bëgg musique ci xolam.
Fantastique.
Non, da koy dund,
Ouais.
Ouais, tu le sens.
da koy dund.
Moom au lieu mu woy ko pour public bi, mais moom daf ko mel ni daf koy woy pour
Di ko enjoy.
Koy dund.
boppam quoi moom. Waaw,
Ndeysaan.
Non, nabi day conservé ko.
da koy woy ba pare parce que day woy ba ci yàgg sax ma gis mu ree.
Mais yéen ñi saan ku dugg léegi ñu may ko 25 000, ku dugg ñu may ko 25 000.
Ah waaw, dafay woy ba ci yàgg ma gis mu ree.
Waa buur àggalil waaw.
Mel ni moom musique bi bu ci amee ay koppar baax na, bu ci amul koppar mi ngi ciy bëgg.
Non.
Loolu la ñu.
Bismillahi.
Waaw.
Mais wax na ko léegi daf ciy
Ah, très très bien.
Ah
Ouais.
daanu, daf koy daaneel.
ah waaw, man loolu laa gis ci yow en tant qu'artiste, loolu laa gis.
Mais grand, yow gëree nga, yow war nañ la fee bàyyi ah.
Yàgg fi
Ouais.
Man loolu laa gis parce que dafay woy ba ci yàgg ma
te wér.
Yëg
Buur yàgg fi te wér.
gis.
dafa am solo. Waaw,
Waaw, mu bëgg daal, mu bëgg.
Buur yàgg fi te wér.
wax na dëgg.
Waaw, mu bëgg.
Bu yàgg fi te wér.
Waaw gis naa loolu.
Waaw buur a ngo.
Jéem.
Ayca ñu joxe beneen 25 000 ci suñu xarit yi nekk ci téléphone bi. Numéro yaa ngi noonu ah 88 le 628 18 28 ak BMW 10h52. Allo
Waaw, allo.
allo allo.
Waaw, allo, allo.
Kooku kan la?
Man la Serigne Modou Thiam.
Yow la buur.
Serigne Modou Thiam.
Buur Thiam.
Serigne Modou Thiam.
Modou Thiam.
Ah, Modou Thiam, dama foog ni buur Thiam la wax.
Waaw.
Alors Serigne Modou Thiam, naka def?
Maa ngi fi rek.
Yow foo dëkk? Sa baat bi xuur na de.
Man maa ngi dëkk Njëriñ Arab.
Fan ci fan nga dëkkee?
Diourbel.
Fa fan nga dëkk?
Kii ab saf la. Saf. Saf la. May ko temps rek.
Ah.
Mi ngi ñëw de. Mi ngi ñëw de.
Allo.
Diourbel.
Waa Diourbel.
Dégg nga.
Saf la.
Oh. Kii ab saf la.
D'accord. Serigne Modou Thiam mooy sa tur ah?
Allo.
Waaw.
Dégg nga.
Allo Pape Cheikh.
Oh, sapeur pompier ñëw na. Kookan la?
Allo.
Waaw.
Man la Ndeye Yacine.
Ndeye Yacine, loo bokk ak Serigne Modou Thiam, yaay sapeur bi.
Waa.
Waa léegi paas ma ko, du yow yaa woote, moom moo woote, paas ma ko.
Ñoo bokk baay. Allo.
Paas ma ko, paas ma ko, paas ma ko. Mo
Ma paas la ko.
Waaw, allo.
Serigne Modou, Serigne Modou, Serigne Modou, yow yaay suñu xarit, da nga baax.
Waaw. Waaw. Yaa ma gën a baax.
Fan nga dëkk ci Diourbel, Serigne Modou?
Gu mag.
Fan ci Touba?
Non, maa ngi dëkk Diourbel.
D'accord, yaa ngi dëkk Diourbel.
Teet.
Est-ce que yaa ngi seetaan Yeewu Leen?
Waaw, maa ngi koy seetaan, waaw.
Émission bi neex na la.
Ah.
Émission bi neex na la.
Waaw, kii ma trop.
Dafa mel ni dafa fiire.
D'accord. Alors Serigne Modou Thiam,
Waaw.
ñu teral la.
Waaw.
BMW may na la 25 000, Serigne Modou Thiam.
Jërëjëf waay.
Kontaan nga?
Waaw.
Léegi 25 000 yi loo ciy def tey?
Kër gaa ngay màbb.
Allo.
25 000 yi, 25 000 yi loo ciy def?
Kër gaa ngay màbb.
Seen kër a ngi toj.
25 000 sama yaay laa koy jox.
Saa nga koy jox ah?
Ndeysaan.
Waaw.
Très bien. Léegi da ngay téye téléphone bi comme ça ñu jël sa numéro téléphone léegi nga mën a jot ci 25 000 yi balaa gën a naaj. Dégg nga Serigne Modou?
Waaw.
Yow yaay suñu xarit, kontaan nañu, bonne journée, dégg nga? Jërëjëf.
Mais Pape Cheikh.
Waaw.
Pape Cheikh. Li ngeen di def nii yàlla na ko yàlla saxal.
Amin amin amin.
Amin amin.
Ñaanuma leen ñaanu kii nii parce que dama xam li tax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nit dina yeewu taxaw sa buntu kër. 8 heures ba 11 heures ba midi ba n'importe quelle heure pour 1000 francs pour dem jënd ci ceeb benn yabooy tuuti diwlin pour lekk. Ngeen xëy di may nit vingt kii bi ngeen ko mayee 25 000 yi.
Kër gee jubale.
Touba la nekk, ñun ñi ngi Dakar, mais da ngay sentir ni fi ko 25 000 yi jëlee.
Ndeysaan.
Wallaahi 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 wallaahi.
Ah, li ngeen di génn ci télé bi di ko jox di ko jox di ko jox doomu aadama yi. Non, yàlla na doon seen njiglaay quoi.
Te bu ñu yemoon
C'est
Amiin.
ci bégal leen, bu ñu yemoon ci bégal leen sax doy na waaw.
fort. C'est fort. Waaw, doy na waar. Nga baal ma loolu, dama ko sentir fii ma toog.
Waaw. Ndeysaan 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 ndeysaan.
Waaw, doy na waar.
Buur buur kontaan nañ ci yow de.
Waaw. Ah, ma ne kontaan naa.
Kontaan nañ ci yow de.
Mais man dama kontaan ci yow parce que da nga ma jig. Ah, lu ma mës a sumb rek boo ci laalee rek mu dem.
Laal yokku.
Bi may débuté yaa ma njëkk a dëpp caméra.
Ndeysaan.
Yow Pape Cheikh Diallo, lu ma def rek boo defee promo bi rek
Ndeysaan
Mu dem.
yàlla def na ci sutura.
ndeysaan
Macha Allah.
Ah, ku ma jig nga.
ndeysaan.
Te puis ku am jom nga.
Ñoo bokk suñu jaxaw. Waaw.
Ku xam li ngay def nga.
Liggéey bi mokk na.
Bu ma jooyloo waay.
Wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax
Ah, mokk na de. Mbaax
Sa mbaax dara,
dara.
dara.
Ku mën li muy def la, ku xam li muy def la.
déedéet déedéet.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Waaw. Parce que sànq nee na waa ji qu'est-ce que tu nous ñamal?
Oui.
Loolu il faut nga doon Thiès waa pour wax yooyu.
Pour xam ko il faut nga doon waa Jaxaw ah.
Waaw. Waaw, qu'est-ce que tu ñu ñamal?
Il faut nga dëkk côté ravitaillement yooyu ah.
Ex du wax yooyu. Bu doon ex fii lay nekk naan qu'est-ce que tu nous proposes?
Oui.
Ay bisu yooyu la ñuy wax. Qu'est-ce que tu ñu ñamal?
Mais sama yaay war na kontaan yaay.
Mon fils.
Yaay xanaa kontaan nga ci li buur géwél wax.
Torop, non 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 non, buur géwél dara fayu ko.
Dara fayu ko kay yaay.
Xam nga dama kontaan parce que da nga invité ku ma bëgg.
Waaw.
Man dama bëgg Saneex.
Ndeysaan.
Te li mu wax ci buur géwél dafa génnee feneen, indi mbiru naandaan, indi ay affaire yu bees tàq-tàq. Xam nga lii nag mooy artiste.
Wallaahi.
Artiste doo ko confiné ci benn gaam.
Déedéet.
Feneen la génnee.
Ndeysaan.
Waa saa kontaan naa ci yow de.
Waaw aboy. Kontaan naa mais yàqal nga ma yàqaloon fàttewu ma ko de.
Yow da nga bëgg ma nettali ko Sané, da nga bëgg ma nettali ko fi.
Ci antenne nga nekk de.
Yaay waxal waxal.
Déedéet, moom na ko nettali, moom na ko nettali.
Yaay waxal yaay ficil yaay.
Non gaaw gaaw
Ah ah,
Yaay ficil.
bul fit bul fecc de.
xool ko, du ko fecc, du ko fecc, du ko fecc.
Yaay ficil.
Mais sañse nga ah.
Mais yow dañuy jéem rek, léegi mag lañu.
Waaw ñoo sañse nga.
Léegi mag lañu, dañuy def yi fu mag rek, xam nga.
Waaw.
Def ko nu mu gën a mage maa rek.
Te yaay dégg naa.
Waaw.
Soo ubbee sa armoire.
Waaw.
Yow doo seet yére bi njëkk a wadd ngay sol.
Waaw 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 waaw.
Tey bii da ngaa ibbi rek mu daanu.
Waaw, mu wadd, ne ma yóbbu ma.
Waaw rek nga sol.
Waa ne ma yóbbu ma. Ñu def noonu. Mais Baye Cheikh, xam nga mbégte gu rëy laay am comme chaque matin jàkkaarloog yow.
Waaw. Wallaahi.
Depuis 7 heures mag ñee ngi yore seen kurus di leen ñaanal.
Wallaahi.
Parce que fu mu ne ni ku julli fajar yaa ngi toog di xaar.
Wallaahi.
Loolu mbégte gi ngeen di dugal ci xol yi, yàlla na leen ko yàlla fay.
Amin amin Diallo.
Ah, may xalaat Excides mi nga xamante ne moom mooy sa doom bàjjan.
Waaw.
Bijou mi nga xam ne moom tamit sama reeni xol la.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Et puis mention spéciale à Mado Ndiaye, ma fille préférée.
Ah.
Sama xarit.
Loolu Baye Cheikh, Baye Cheikh bo noppi rek.
Yaay ku bàyyi ndey soxna Mbuub.
Ah Baye, jël naa la.
Bàyyi Daba Jaxate. Bàyyi jee astu.
Jël naa la.
Ah yaay ñi ma bàyyi bëri nañu nag.
Jël naa la waa uy ma.
Sa doom de lekkkatu ne na.
Waa
Nen da lay lekk.
Nen yi fi nekkoon yëpp dugg na ko.
Nee na et yëpp.
waa laaj ma li neex.
Mais
Laaj ma li neex. Baye Cheikh, loo def neex na ma.
yaay fii la ñoo soxor. Parce que bi ma jëlee nen yi ñu baxal.
Ah ma ne loo def. Ah ah
Ma lekk ko. Dama jékki-jékki gis note de service.
waaw waaw waaw.
Ah, il est interdit de faire du bruit dans le studio. Mais quel bruit qu'ils arrêtent avec ça.
Ah, bruit wu jàmm, bruit wu jàmm ak salaam.
Yaay ñi dañoo soxor.
Ñii luñ la naral.
Waaw ku ma ñandeel ku ma ñandeel lañ set.
Gis nga ñi la ñandee lañ set nag.
Waaw.
Moom mii ñu ñandee lañ seet.
Ci régie bi la commencé.
Nañ ma bàyyi.
Ci régie bi la commencé de.
Dañoo iñaan.
Li ma dégg ci régie bi.
Yaay.
Waaw.
Ah ah
Kii suñu ay siège day ñëw 5 heures 2 heures du matin lay dugg fii.
ah ah.
Def suñu say siège ay puso. Mi ngi bëgg a rey.
Waa uyu ma.
Suñu noonu la de. Waaw.
Ex.
Waaw.
Bañ ku ko bett rek, mais dama bëggoon nuyu quand même, man Kirikou laa koy oowee.
Kirikou.
Waaw, man Kirikou laa koy oowee parce que dafa bercé lu bëri toute une génération.
Nabi waaw.
Ouais.
Maa ngi koy nuyu sama doom boobu. Xam nga léegi bi muy wëy dama yuuxu parce que lii muy wëy nii daf ñu yóbbu fu bëri.
Nabi.
Moo tax ma ne la ndaanaan beneen affaire la.
Ndeysaan.
Nga maa ngi lay nuyu Dabi.
Ouais, merci maman.
Maa ngi lay sargal di la encourager.
Merci beaucoup.
Ah, tu vois, dañu gis mutation, xam nga, plus jeune ba léegi.
Ouais.
Te fi mu tegoon tànkam ba léegi jugu fa.
Depuis qu'il était enfant.
Jërëjëf.
Waaw, mais bàyyi ah.
Mais yaay. Mais yaay yow moom woyam bi dafa grave de kon papa dafa toj sa cuukeel.
Waaw.
Ah yaay.
Waaw.
Wala yow yaa toj cuukeelu papa.
Ah, doy na waa, xam nga mbëggeelu mag rek dañ koy yeesal.
Wallaay wallaay wallaay.
Man ba léegi maa ngi seetal. Ba tey jii ma nekk nii seet laa. Xam nga yooyu ay feem la ak ay bagages.
Oui.
Yaay damay rus de.
Ah, saa yu ma xëyee sa yaay ngi seetal.
Yaay après yaay yow yaay tax su ma génnee ci mbedd
Chaque jour.
Ah, dañ
bi ñu naan ma
Chaque jour
lay wax sa yaay ngi seetal.
sa yaay dafa nopp sa
Chaque jour.
Waa sa yaay day seetu.
papa, sa yaay dafa toj sa cuukeelu papa yaay.
Boo leen bëgg a dégg. Chaque jour
Yaay après su ma génnee wala ma dem école ñu may tooñ yaay.
Ma ne mais nag bonheur la. Pour que sa yaay ak sa dadi dañ nobante.
Waaw quand même. Waaw.
Loolu bonheur la.
Bonheur la.
Ak sa yaay chaque jour su xëyee day def lune de miel.
Waaw.
Loolu bonheur la.
Donc mbëggeel amul âge yaay.
Bonheur. Déedéet.
Voilà.
Non.
Alors bu ca kanamee di nga waxtaane lu am solo muy carte xaalis.
Waaw. Carte xaalis bi toj dëkk bi.
Carte xaalis, est-ce que xam mu ngi toj dëkk bi?
Bi ci biir kër yi.
Man damay ñaan Bijou mu defal ma enquête.
Ah.
Est-ce que xam nga ni tubaab yi dañu dem ba xam ni loolu feebar la te am na ñu mu dal fii ci Sénégal mënatuñu ko bàyyi.
Feebar la, moo raw drogue. Waaw. Mënatuñu ko bàyyi.
Gis naa ku jaay otoom, gis naa ku jaay li mu amoon yépp ah uniquement pour di carte xaalis.
Waaw. Këram. Ñaax xola, ñàkk liggéeyam.
Wallahi wallahi. Et boo ko tàmmee day nekk feebar.
Ñàkk liggéeyam, ñàkk jabaram, ñàkk jabaram, ñàkk lépp ndax carte xaalis. Te Baye Cheikh ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen. Waa ma ne dama la bëggoon laaj balaa ñuy dem.
Waaw.
Ba Saneex doomam bu réew bi fu mu ko jëlee?
Sama jarbaat bi.
Waaw.
Modou Mbaye.
Modou Mbaye mi ngi nii.
Non, Modou Mbaye ak may rey.
Mais Modou Mbaye wuyul tata dégg.
Mais Modou Mbaye, yéen keroog bi ngeen demee di enregistré, mais yéen xaw ngeen rey Papis Konaté.
Waaw.
Déet waay.
Ah, taxaw rek naan ko Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye. Non non, yàlla na leen yàlla lafal cat.
Amiin waay.
Amiin.
Neex na, neex na lool lool lool.
Jërëjëf.
Jaajëf, merci.
Mado, je t'adore, tu le sais, chérie.
Jërëjëf yaay.
Ah, bisous.
D'accord.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure yaay booy. Ñu ànd ak yow ci wareef Sanex, ñu ngi lay gërëm bu baax ah. Buur Géwél, ñu ngi lay gërëm bu baax ah.
Waaw, man maa ngi gërëm sama bijou ah, ex Dramé
Waaw.
Ñamu paay.
ak
Mado.
Madeleine.
Mado mi nga xam ni ñooy defandoo seetu bi ma ak moom.
Ndeysaan.
Wallahi.
Yow kenn waxalu ah. Di gërëm. Tey ñëwuma pour ku bokk ci télé bi, dama ñëw en tant qu'invité.
Invité, wallahi wallahi.
Ah, di gërëm Sénégal yëpp. Ah, parce que dañoo tàmmoon Sanex xutu xata toogal sa pooji ndey. Léegi nag Sanex dafa def benn transition, benn affaire boo xam ni bu bees la. Il faut ah nañ xaaraat yeneen. Ànd ceeg sama
Modou Mbaye.
Modou Mbaye.
rakk bi nga xam ni vraiment ku yaru la, ku dal la.
Voilà.
Nii la mel, il est timide bu yéegee ci kaw.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp noonu la ñu mel, artiste noonu la mel.
Wallahi wallahi wallahi.
Dañuy timide bu ñu yéegee ci kaw scène bi doon leneen.
Ngeen nekk leneen.
Ah, di gërëm Papis Leuz ak équipe technique bi ñu nekk yëpp.
Saa sama xarit bi ma defal teranga.
Ah waaw, Ousmane Thiam.
Moo ma may nopp li tey ma xëy ñu naan ma
Ah, Ousmane Thiam Dogo.
Ousmane Thiam.
ndax dama amee feebaru nopp.
Waaw.
Malick Kumba Dior dégg njaa teg ci Kumba Faralamb ak Malick Kumba Faralamb.
Waaw waaw. Ma nga ca kaw di la xaar, il est
Bon, di gërëm
Waaw waaw.
vrai bëgg defanteeg yow lu baax.
koo xam ni nag tey liggéeyiwul.
Waaw.
Ñu bëri dañ ma woon ni ma dem dama dégg ni dañ lay invité, du ma liggéey, mais plus particulièrement Iba Sey.
Iba Sey.
Ndeysaan.
Adja Jeena ba Fall ndeyam gaynde waalo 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 bi duggul waañ ndax jaam yaa bari.
Ah, doomu mais waaw, ñooñu dañuy daj ci man lu nekk.
Iba Sey boo demee kër maam moom ba léegi jaam yaa nga fa.
Ah non, il faut ma ñëw ci yow.
Jeena ba Fall yaayam jeex na, kontaan nañu.
Di gërëm Sénégal yëpp. Merci beaucoup hein. Merci, merci, merci.
Donc suba ci guddi ñu ànd ak Bour Gueweul 20h45. Merci beaucoup Modou Mbaye. Vous rappelez que yu baax yaa ngi ñëw, vous n'avez encore rien vu ci Télévision Futurs Médias, la seule matinale qui réveille les Sénégalais. Yeewu leen la ñu koy woowee, man ak sama très adorable, moi je vous adore.
Team. On t'adore aussi.
Il faut pas, il faut rappeler que suñu ay xarit dañuy def don de sang ah
Voilà, association ADESEC Parcelles Assainies unité 4 dañuy def don de sang demain à partir de 9h suñu waa koñ.
suñu koñ. Waaw.
Donc ay xale yu ndaw lañ, ay set setal la ñuy defar.
Ouais.
Association bi lépp lu jëm ci wàllu jëmale koñ bi kanam, loolu la ñuy def. Donc demain dem leen don de sang ci foyer des jeunes bi unité 4 ci tali bi, ngeen joxe seen sang parce que maladie soxla nañ ko.
Def don de sang.
Voilà, 9h.
Voilà. Mado, am nga benn yóbbante mais suba nga wax ko ah nday gañ si di suñu xarit naan ma jox ko. Ah xalaas, ma jox ko. Ma jox ko ah.
Dafa xewle lu rëy de.
Kan?
Xanaa ndey gañ siré waaye suba bàyyi ñu ekk ko ba suba.
On se quitte ak Nabi. Kon rendez-vous bi Nabi vendredi ci guddi à partir de minuit ci seen émission Midnight wala Night Show. On passe la nuit avec vous en musique ah di nga ñëw comme ça ñu bëggee découvrir encore répertoire bi yëpp.
Bien sûr, bien sûr.
Merci d'être passé nous voir ce matin.
Il n'y a pas de souci, Pape Cheikh, c'est moi qui suis honoré.
Ah on dañuy jeexal émission bi ak beneen boo ñuy dooral yow ak Rijal, ñu jeexal yeewu leen bi.
Ouais. Il n'y a pas de souci. Ouais.
Passez une bonne journée ci Télévision Futurs Médias, seen télé.
Lu waral ñu daan toog ba bés ñëw nga beddeeku, ñoo màggandoo, ñoo fowandoo, ndaw ñu tagaliko. Lu waral ñu daan toog ba bés ñëw nga beddeeku, ñoo màggandoo, ñoo fowandoo, ndaw ñu tagaliko. Ba bés ñëw Yàlla jox la liggéey nga bañ ma liggéey, foog ne sama yaafus la, alala la jay ba nga fàtte ne Yàlla muy maye.
Ndeysaan.
Yaa ngi may gis maa ngi dugg di génn, waaye am nga xarit yu bees ndax yéen a bokk business.
Ewa.
Su ma la waxee sama soxla ci sutura dooma ko fajal, yàkkamti woolu dul ma wax la ko ci biiri nit ngay soog a yëkkati say mbag naan yaa ngi koy faj.
Ndeysaan.
Seetal say jëf ci Yàlla, seetal ci Yàlla,